Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo safo bis xasida bi daan ko taxawal. Tey ñu xam ne ñëpp li xew ci jamono tax na ni ñu ko daan defee, Yàlla dogal na mënul antu, waaye nag yéene ji moom dañ koy wéyal ci ñi nga xam ne xarale yi jàppandal na ko. Moo tax ñuy dolli di santaat sëriñ bi bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ñu xam ne biñ xëyee ba léegi gis ngeen ni fi programme yi di dawee, ja ànd na ci sëriñ Maam Thierno moom Sëriñ Muntaxa, ànd na ci sëriñ Maam Thierno Abbas ak sëriñ Ndiaye jëwriñ ji nga xam ne moo jiite bisu xasida bi, ci ay programme yu am solo, waxtaan yu am solo yoo xam ne dégg nañ ko si. Kon nag dañu daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo ci tegu, muy njàngum alxuraan bi, di ko ànd ak suñu mbokk taalibe, suñu jëwriñ, suñu kilifa sëriñ Mourtada Diop. Ñu ànd teewlu mu ñëw ci tajwiidum alxuraan boo xam ni xoli murid yëpp dina gën a sedd, su ko defee ñu gën a wéyal programme bi. Bisimilah sëriñ Mouhamadou Mourtada, ñu ngi lay dalal kon ci njàng mu, incha allah rabbi, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. صدق الله العظيم.
Fa tabarakallah, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Njàng mi am na solo lool. Ñu ngi ñaan daje seen ngërëmu sëriñ bi. Xam naa bu loolu weesoo dañuy jéem rek ndeysaan wecconte ay kaddu, ndax ku ne xam ne bis bi moom niñ ko daan baaxoo defee mooy dañuy jàkkaarloo jëm ak jëmm.
Amiin.
Ren bu Yàlla dogalee loolu amul itam moom xam nañ ne xol yi moom jàkkaarloo nañ ndeysaan, waaye nag du ñàkk murit bu nekk fu mu mën di nekk rek am na ci yëg-yëg boo xam ni fa mu toog ma nga fay yëg.
Waaw.
Te ku dégg sa njàng mi wax dëgg Yàlla xam ne yëg-yëg boobu feeñ na ci yow. Ñu bëggoon rek xam yëg-yëg bi nga xam ne fi mu ne nii sëñ Mourtada mi ngi koy yëg par rapport ak ni nga xam ne moom la daan dundee bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa majmuwa, waa groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di ziar taalibe yëpp, te it di bokk ak ñoom mbég mi nga xamante ni si yaakaar naa ne murit bu nekk moom ngay wër, muy li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu xasida yi nga xamante ne murit bu nekk moom loolu lay safoo. Yàlla dafa dogal nag ni tey jii nii moom mooy sama première bis bi nga xamante ne ci la fekke journée xasida fii ci Espagne gi nii. Nekk loo xamante ni nag moom niñ ko bëggee woon bëgg dëgg-dëgg, mën naa wax ne amuñ ko noonu, ndax li nga xamante ni si moo fi jota xew, muy mbas mi nga xamante ni si moom la fi suñu borom wàccee. Waaye di wax ni ak lu mu mën a xew rek, daa fekk ab murit moom maanaam lépp loo xam da koo sumb ci yoonu sëñ bi, ak lu mu mën a doon ak lu ko mën a gàllankoor moom, dana mën a defee beneen anam boo xamante ni si du ko neenal daal. Moo tax am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax, am ci ak mbég bu baax a baax a baax a baax, taan nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Ah, xam naa kon sëñ Mourtada bu loolu jàllee ay kaddu yoo xam ne kaddu yu soññee lay doon ngir mbokk taalibe yi. Gis naa ne jamono bi moom ak fu waay mën a nekk itam yëg-yëg bi benn la, ñu ngi koy teewlu, waaye kon duñ ci jóg rek soññee boo xam ni danañ ko séntu ci yow ngir ci mbokk taalibe yëpp nga xam ni dinañ commencé waat ren ci tey ji jëmee bis bi nga xam ne bu soobee Yàlla ñaan nañ Yàlla déwén ñu amal ko ci anam bi nga xam ne moom lañ ko daan amalee. Kon ab soññee la booy def rek ngir mbokk taalibe yëpp, ci mbokk taalibe yëpp daal.
Waaw, soññee bi mooy ñu gën a jàpp ci xasida yi, gën a jàpp ci alquran, ndax jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ni si moom mooy kontu sëñ bi. Sëñ bi moom kontam du nekkul ay xaalis, nekkul dajale kii, kontam moom mooy alquran ak li nga xamante ni si moom mooy xasida yi. Kon ñu gën a soññe bu baax, ñu gën a jàpp bu baax rek ci xasida yi bu baax a baax a baax, gën a fonk alquran bu baax a baax a baax, ndax ki nga xamante ni si moom mooy suñu wasila ci yooyu ñaar yooyu daal, ci la ci mooy nekkoon li nga xamante ni si moom mooy li mu gënoon a bëgg daal. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax rek, kenn ku nekk jàpp ni chaque jour rek dafa war a amal journée xasida ci këram. Waaw, kenn ku nekk rek moom dafa war a jàpp ni chaque jour ci moom journée xasida lay doon ci moom. Waaw, di soññ sama bopp, di soññ taalibe yëpp ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ni si moom mooy digle yi, te digle sëñ bi wuutewul digle yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te digle yonent sallallahu wuutewul digle Yàlla. Waaw, kon nañu gën a góorgóorlu bu baax rek. Te it luñ gën a mën a gëstu ci li jëm ci wàllu sëñ bi tamit, moo xam ci njàngum diine bi, dañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ni moyen yi, yaakaar naa ni nit mën naa nekk këram, teewul dana fa mën a sàkku li nga xamante ni si moom mooy xam-xam, dana gën a mën a leerul diineem, tey dana gën a mën a leerul li nga xamante ni tey moo jëm ci mbindum sëñ bi, mu jëm ci wàllu xeetu xam-xam.
Waaw.
Tarkalla, comme ni nga ko waxee ba tudd sunu wasila, kon mu mel ne it ak tajwid bu am solo bi nga xam ne def nga ko, dañoo bëggoon rek nga am loo ñu jukkil rek ci diggante sëriñ bi rek ak alxuraan. Su ko defee mbokk taalibe yi àndaat gën cee jaajuwaat rek, gën a fonkaat alxuraan, gën a xam fi ñu ko war a teg daal dëgg-dëgg.
Waaw, moom yaakaar naa ne moom murid yëpp moom leer na leen ni Sëñ Tuubaa moom, Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu, alquran moom mooy li nga xamante ni si moom moo nekkoon yitteem. Waaw, alquran rek moom moo nekkoon li nga xamante ni si mooy yitteem. Waaw, daanaka bari na ay mbindam yu bari yoo xamante ni si nam ci waxee alquran mooy moo lay firndeel ni kii maanaam li mu gënoon a fonk moom mooy alquran. Waaw, kon ku bëgg a texe fii daal, bëgg a texe fii ci àdduna àllaaxira moom, nañ gën a fonkaat alquran bu baax a baax a baax.
Muy kàddu yi sëñ Mourtada Diop. Kon xam naa jëriñ rési kàddu yi ñu waroon a seq ak sëñ Mourtada, defe naa ne foofu la yem. Su ko defee ñi ngi xaar jëwriñ Serigne Ndiaye mu dugg kon incha allah rabbi ñu ko wéyal liggéey bi.
Di jégalu bu baax nag, dafa fekk ni maanaam yëg-yëg gin am daanaka moo waral ni.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ko waroon defee dëgg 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 defee wuñ ko noonu.
Non, matale na de, ndeysaan, matale na.
Waaw, ñun yëg nañ ni daal mbir mi des na daal, waaye ngeen gën ñoo ñaan bu baax a baax rek ci li nga xamante ni si moom ngeen ñu sas ci wàllum tëjwid alquran bi daal, ngeen gën ñoo cee ñaanal bu baax a baax a baax, ñu gën cee def loo xamante ni si dana gën a fawq daal seen i njort daal.
Incha allah rabbi, incha allah rabbi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon jëwriñ Rési, bismillah.